Ku weer dee ku ne ñu ne boole moom ma ko jox rapport bi. Ma ko jox rapport weer dee ku ne ma jox rapport. Jox ko chaque weer ma jox ko rapport mu xool. Su ëppee 20 mu wax. Fi manqué ba 448 manqué moom. Mu war a fay 448 mu war a fay. Mu war a fay. Kon nga xam ne kon ñun ñëw ñu fa ngir ab xaalis.
Dëgg la.
Dafa nekk ngir sàmm ndigali Sénégal gi ñu jox ndigal ci ñuy sénégalais nag. Sàmmaal nag diina ji ñu bokk. Sàmm war may Tuubaa nag.
Dëgg la.
Loolu moo ñu fa indi. Waaye du xaalis buy dabu.
Dëgg la.
Du bëgg a solal kenn. Loolu donc moo laa bëggoon leer ci liggéey bi. Di sant bu baax nag vraiment tey neen sëñ président ñaan. Di ko ñaan nag mu gën a mu gën ñoo jege.
Ah, surtout loolu waaye.
Léegi bu dee ñu ne bu dee xale bu ndaw. Xale bu ndaw tamit topp ñu dara. 0 ba 9 ans def dara. Léegi am ñu am ay cas yu critique. Ku ñëw ci parce que day def na ko ñëw ne ma néew bi léegi nii amul dara.
Amul benn kayit.
Am naa kayit, am na kayit mu ne kayit mu foo ko ñëw moom. Kayit bokk ci moom, kayit bokk ci moom, kayit bokk ci moom. Maam amul ma ko waajale.
Maa yorul dara ci koppar.
Lu ma ko waajale amul. Suñ fa danaan ma nañ jox ndigal seen mu waajal ko lépp, taxawu ko ni taxawoo ñëpp. Ba suul ko. Waaw.
Waaw, muy foofu tamit da ngay am volet social foofu.
Waaw, yaa ngi dégg. Moo tax nit ñi boo defee Yàlla tamit nga xam ne.
Waaw.
Waaw. Kon nag ñun danañ fay ñi ko ñun séqal, waaye lu tey ñoo ko fay bopp. Yooyu tamit dafa, waaw, ñi dañ dañoo xam ne mbir mi social kee bokk. Maanaam ku man ku ne nañu jàpp mbir mi ci doole, ci xam-xam, ci alal. Ndax bu ëllëgee ku fa ñëw fekk fa anam goo xam ne nii ñëpp a koy rafetlu. Léegi wax naan tamit bàqee dana fees, dana fees, waaw, dana fees moom. Waaye tamit ñun préparé nañ lépp. Toon ni ñun ñoo jëm ci tom bu ne. Ku ko indi ñu localisé ko ba mu am ko. Ndax bu ne Matar indi fa am néew 2007 numéro ba dana mën a localisé ba xam ne kii mu dëkk ba dem kër sàngam la dëkk. Ci lañ jëm, ndax dañoo bëgg ku ne fa nga nekk la nga soxla sa dawlu nga am ko ci këyit, am ko ci xam-xam. Maa ngi jégalu ci kàddu gi.
Macha Allah.
Wasalaam, di leen jégalu ci di rafetlu kàddu gi, incha Allah.
Leer na loolu sëñ Makhtar Kane, leeral bi am na solo ni ko président defee noonu ko defee. Leeral bi am na solo lool, wane na ne ni nga xam ne noonu la ko président leeralee, nga xam ne yoonu Sénégal noonu la tënkoo, yéen it ci loolu ngeen nekk, waaye ngeen mëngale ko charia ni muy doxee, nga xam ne da ngeen jëfee li yoonu Sénégal wax te du ngeen génn it charia la nga xam ne moom la santaane. Mu nekk loo xamante ni lu am solo. Xam naa sëñ bi yow laay mujjee, ma dem ci tribunal, président tribunal, ñëwaat ci yow sëñ Abdou Lahad. Président, mu mel ni am ñoo xam ne dañuy génn àddina, dañuy maanaam dañuy gane àddina génn àddina, muy les morts-nés. Am ñoo xam ne mën nañoo génn àddina te kenn du leen xam. Yenn saa yi nga gis nit génn àddina ci mbedd mi, kenn xamu ko, ñu jël yóbbu, waaw, kenn amuñ ci moom, gisuñ carte d'identité wala inconnu daal lay doon. Ak ñi nga xamante ni ci accident la ñuy faatoo. Ma dolliwaal ci ni ma la ko waxee sànq, ñi nga xam ne dañuy bàyyi ko bitim réew it. Ñooñu ñëpp naka lañ koy lijjantee?
Waaw, jërëjëf. Ñu ngi kontaan ci laaj bi. Di dalal xelu sëñ Maxtaar léegi rek ci li mu wax ci wàllu rapport yi. Liggéey boo gis day am rapport ci administration. Kon rapport yi lu baax la. Xëy na li ci am solo rek wax na ko ci saa si. Xam nga ce qu'on appelle les données personnelles, maanaam nit ki dafa am loo xam moom moo ko moom ci kumpaam. Loola nag dañ koy bañ di fésal, waaye ñoom sañ nañ def ñaari rapport. Rapport boo xam ne ni confidentiel la, ñu jox ko sëriñ bi ñu ko séqal. Moom moo koy exploité. Su ko defee xool lam cay jariñoo comme li mu wax léegi, parce que rapport yi dafa am solo. Day tax lu baree bari ñu mën koo jubbanti ak jooyanti.
nga xam fi ngay teg
Léegi nag li nga xam dafa laal maanaam vie privée nit ki ci faatoom ci yenn anam yi, kooku effectivement day am rapport. Mais rapport confidentiel la boo xam. D'ailleurs am na cachet confidentiel bu ñuy wax. Nga xam ne maanaam buñ ko ci xasee tamponné sax ba ci administration boo ko xoolee, ñu jox la ko ne président moo ko moom, yow sañatu ko dindi.
Dëgg la.
Ca kam jëm rek. Kooka nag moom ci boppam kilifa la goo xam ne nii xam na boppam. Lam cay exploité xool ko, ah, man ko jariñoo moo ko xam. Am rapport boo xam ne ñëpp dañ koy mën a jariñoo, muy ay données statistiques. Yooyu moom cause décès yi du ca nekk. Ndax wax na ko léegi, da koy junj, waaye mën naa ci sori waaye du ma ci xóot. Mooy léeg-léeg nga gis nit ki mu faatoo nu xam, ah, di nga ko wax kilifa gi, ngir ñu xam ne lii am na ci dëkk bi.
Wala lii xew na fi. Waaye duñ ko mën a wax ñëpp.
Ñëpp, dëgg la.
Donc diggante boobu rek moo mat a leeral. Rapport bi jëm ci autorité bi nga xam ne nii moo la doon liggéeyloo. Nga xam c'est confidentiel, ndax secret yëpp ci lay nekk. Ak rapport bi ñëpp war a mën a jot. Nga xam ne moom amul benn lu muy fësal wala lu muy siiwal ci ayibu jàmbur wala melokaan waxam. Bi muy dund la ko làqoon ci jëmmam. Te dee rek moo tax mu feeñ. Loolu rek moo ci am solo. Waaye rapport moom mooy tax nit ki ren mu xam ne fii la nekkoon, daaw fii la, déwén fii la jëm. Déwén jéeg fii la jóge woon, jéego yi la dox. Lii la war a joyanti, lii ci jubanti, lii ci jubut. Kon lu am solo la.
Dëgg la.
Mënut a ñàkk. Li nga laaj am na solo. Ma njëkk ci ñu jóge bitim réew keroog ci réunion ba. Ñoom sëñ Blaat fekk nañ ko. Benn bi la rek, ku jóge bitim réew du ma ci xóot ci ñoom ci seen doxalin. Waaye ci gàttal ñëpp xam nañ ko, am na ay consulat ak ay ambassades yoo xam Sénégal teg na leen fa. Ci kilifteefu borom réew mi, bu nit faatoo foofa ak daayira ak kuréel yi fa nekk ak association yi, danañ ànd xool ci autorité ya ak fan war a jaar ba am kayit. Ba indil ñu ko. Suñ ko xasee indi effectivement ñu ne Baqiya lay dugg Touba. Bu ñu xasee dugg ci commune bi dañuy dëppoo sart yi commune bi wax.
Commune bi.
C'est sëñ Maxtaar wax na ko, permis mooy tax nga dugg Baqiya. Kon bu néew ba jógee États-Unis, Espagne ak fu mu mën a doon, fa tubaab yi moom am nañ fulla ci seen kayit, danañ ko waajal moom ba mu leer. Bu ñëwee ci ñun it fas yéene nañ incha allah li tàmbalee ci suba. Ñu fexe ba it ku fiy duggati ak foo mën a jóge am kayit woo xam wax nañ ko léegi Baqiya ñoo la koy jox wala commune bi la koy jox rek. Ñaari kayit yi benn la, kenn kilifa gi la. Denc mën a am.
Denc mën na.
Bu dee nag koo xam ne nii dañ ko retrouver benn cadavre, comme ñiy sànni xale yi ci mbedd, wala ku dox ba càgg mu faatu te kenn xamu ko fenn. Kooku moom dañuy wax ne ku ko gis na nga ko yëgal officier état civil directement, systématiquement. Waaw, moom bala nga caa jéem a lijjanti lenn na nga ko yëgal. Ba pare effectivement it yëgal ko police ak gendarmerie. Maanaam moo xam gendarmerie moo lay jege wala police moo lay jege. Waaye da nga ko yëgal officier état civil bi, maanaam commune ba nga ko fore. Da nga ko yëgal kilifa ga fa nekk. Boo amee ay renseignement comme li nga wax ci fu mu dëkk mooy kanit daa gën a baax. Day tax permis bi ak këyit di gën a gaaw. Waaye boo ci amul dara, yoon moo sant officier état civil bi ne ko maanaam ni nga ko gisee ak ni ñu la ko wane ak mandarga yi, loolu ngay def ci këyit. Bu ñu demee nag ëllëg ba ay mbokkam feeñ wala ñu yéene ko annoncé ko wala am ay photo wala dara, nga door a mottali saw këyit moo mat. Waaye nit moom mënut a xaar. Buñ ko bu faatoo faaw ñu jublu ci rapidement, xool rek lu ñu ciy def, xool cause yi. Waaye bu ñu xoolee cause décès bi ba xam ne amul jafe-jafe, dañ koy robi, ndax mënuñ ko denc fenn muy yàgg. Waaye li ci am solo mooy ku gis ku faatu te xamoo ko fenn ci ay mbokkam, na nga woo police wala gendarmerie bu ñu la gën a jege, ak it officier état civil bi nekk ca commune ba, nga wax leen loola. Loolu moom su xasee am, ñoom formalité yi ñuy def ba joxe këyit wu ñuy sukkandiku pour denc ko, ñoom ñoo koy def. Donc loolu yaakaar naa mooy li nga ma laajoon ci waa extérieur yi. Ak ba ci it gox-goxaan yi. Lu mel ni région de Diourbel bi ñu nekk ñun, ndax Touba ci région de Diourbel la bokk. Ku faatoo woon tey ji, ku dëkkoon Touba am feebar, ñu évacuer le principal bu Dakar, nga faatoo fa, ñu war la indiwaat Touba gi nga dëkk rob la. Foofu également bu fekk comme ñaari région yi bokkut la, gouverneur région ba nga xam ne nii fa la hôpital ba nekk, gouverneur boobu moom it foofa doo fa génn mukk te joxu la ordre de transfèrement bi tax nga jóge ci dëkk ak dëkk dem. Loolu damay may ma dugg ci question boobu sëñ Maxtaar laaj démb, pour wax it ne wax dëgg yàlla maa ngi koy sant di ko gërëm, ndax ñi ngi liggéey, ñuy collaborer, muy guddi muy bëccëg. Ku bëgg a xam la, ku bañ a juum la. Donc man mi it taalibe laa comme ñëpp. Ubbil ñëpp sama buntu.
Dëgg la.
Ku ma laaj muy guddi muy bëccëg it dama lay wax ngir jëmmi Serigne Touba ji, ndax ñoo ko bokk. Moom démb rek waxtaan nañ ci benn question boo xam ne nii, ku faatoo hôpital Cheikhul Khadim bii ci yoonu Darou Mousty la. Mbokk yi ñëw ne ko permis lañ bëgg a wut si. Comme li mu wax it mu laaj, parce que enquêteur la, dafa war a laaj. Ne leen fu ngeen bëgg a suul, ñu ne ko ñun Mbàkke lañ bëgg a suul. Bu ñu fàtte ne Mbàkke commune la, Touba commune Sëñ Maxtaar ne leen comme Mbàkke ngeen bëgg a suul, ah loola biñ ci jokkoo ma ak moom ci xam-xam génn ci.
la.
Effectivement commune u jàmbur lañ jëm. Comme li mu wax léegi ci yeneen morgue yi rek. Nañ dem ca commune ba Commune booba ñu bëgg a suul wuti fa permis. Ndax bu ñu jëlee kayitu hôpital bi, certificat médical bi, dem ci commune Mbacké ba. Mais ñu defal la inhumation bi, permis bi, ñu daal di jël si jël seen néew. Xam nga tax permis boobu am solo? Donte ci biir département bi la. Déjà maa ngi koy fàtte sax, lu am solo mooy morgue bi moom. Morgue hôpital yi. Li yoon santaane mooy doo fa génne am néew te indiwoo permis bi. Kon permis ba moom kenn mënu ko rëcc. Xanaa ku faatoo feneen laqatu te wóorut ci yow. Te it nag doomu aadama jàpp naa ne xamut fu mu war a faatoo. Wala boog am na suñu borom ñu néew ñu ko may. Waaye ñi ci ëpp moom, waaw, xamuñu fu ñuy faatoo. Hôpital la ca kër ga la leeruma. Waaye bu dee hôpital, ki yor morgue bi benn caabi lay laaj. Caabi bi mooy liy ubbi morgam boobu pour mu jox la sa néew. Mooy permis d'inhumer bi waa Baqiya war a signé bu dee Touba la, wala beneen permis boo xam ci beneen dëkk la. Boo ko war a yóbbu, nga indi ko présenté leen ko. Comme ñoom seen permis moom foowuñ ci. Loolu moom leer na. Kon daal yaakaar naa ci gàttal loolu.
Ak ñi nga xam ne dañuy morne yi.
Waaw, morne yi également. Mooy li ma wax rek ba tey. Muy moor ne ku mën a doon, xam nga doomu aadama la. Xëy na xamaguñ tur. Waaye ci diine, bu fekkee kiy dund, bu ma juumee borom xam-xam yaa ngi fi. Man am naa ci benn exemple bis bu ma jege. Bu dee koo xam dafa indi bakkan, dañ koy defal li ñuy defal ñëpp. Koy sang, dañ koy jullee. Kon kooko déjà te it lu ci ëpp ci man bi ma ci fekkee, dañ koy jox tur. Am na ñu joxe tur. Am na ñoo xam ne ni xëy na mën nañoo bañ a joxe tur. Waaye bu indee bakkan moom dañ koy defal li ñu ko war a defal. Bu boobaa it kooka danañ ne doomi diw ak diw la, góor la woon wala jigéen la woon. Ma joxe renseignement yoo xam ne danañ ko mën a def ci permis bi. Wala ci certificat médical bi. Selon hôpital la faatoo wala ci kër la faatoo. Donc ku mu mën a doon, même bu dee mort ne, maanaam dañ ko war a suul. Léegi nag am na ci ñoo xam ne buñ indiwul bakkan, bu dee ci suñ pratique, xaw ma nag loolu moom damay bàyyi borom xam-xam yi dinañ ci wax, waaye bu dee ci suñ pratique wu dëkk bi, dëkk yi ma xam man ci yi ma fekkee, bu fekkee dafa indiwul bakkan, am na ñu sax ñoo xam dañ koy suul ci kër, Dëxëñ ko ndànk.
Ci kër.
Xaw ma nag loola diine la, aada la, gis naa ko. Borom xam-xam yi danañ ci mën a sof wala ñu jeexal, ndax it nag xam-xam dafa yaatu.
Dafa leer.
Te ñun nag nitu diine lañ. Même bu nu jàngee tubaab, l'islam la ñu bëgg, moom lañ gëm, ay taalibe sëriñ bi lañ. Lu ñu dolli ci diine daf ñuy gënal.
Dëgg la.
Moo tax ma bëgg it loola sëñ Abdoulaye sarax ñu ko.
Incha Allah nañu leer.
Bu fekkee koo xam dafa indil bakkan la, ndax suul gi ci kër gi dafa jaadu, wala dafa war a dem armeel. Waaye li am solo, bu fekkee armeel la war a jëm moom, cimetière wax nañ ko léegi, faaw bu dee ci sëñ Maxtaar la jëm, da koy laaj kayit. Li gàttal laa wax nañ ko, armeel yi moom ku fi suul léegi da nga am permis. Permis mooy caabi ji. Waxaat nañ lu am solo, ma ko ci sant di ko ci ñaax. Dëkk bii dëkkub sëñ Tuubaa la. War ma ji dañ ciy laxasaayu. Wax na léegi ne ak kayit wu mën a ñëw, moo xam kayit wu jóge ci procureur jaar ci mairie bi, keroog nëbbatuwul, wax na ko ci réunion ba. Ma jàppale ko ci. Ndax ñun sëriñ bi rek lañ am.
Dëgg la.
Moo xam kayit wu jóge ci officier état civil la. Heure bu ñu ñëwee bàqee gi mu yor moom. Te loolu mooy pas-pas bi mu amee, te ñun ñëpp moom la ñu war a amee. Mooy nañ ko xool. Bu dee malgré kayit yi dañ koy xool. Su dee koo xam ne nii sunu pas-pas ak sunu kilifa yi ak suñu war mooy dëkk bi waruñ ko faa sool. Duñ ko fa sool. Li may wax juñu doy na borom xel.
Dëgg la.
Su dee koo xam ne nii comme ni mu ko wax, am na yenn mandarga yi. Yooya boobaa it dañuy laaj kii lu ko def nii. Bu lëntee ñoom ñii dañuy jël seen téléphone woo police, commissaire, wala président tribunal wala procureur. Ne ko ki ñu lëmasoon kat ñu di ubbi ko, gis nañ ne kii am na lu ci ayib. Kon nañu yónnee ñu def enquête. Bu fekkee ayib bi garaawut, ñu jox ñu ndigal ñu suul. Bu dee lu garaaw nag, autopsie am ci. Ñu déterminer les causes du décès. Suuli ko ba pare, bu dee ñu ñuy topp ci ay mbokkam yu ko faat wala ay jàmbur yu ko faat, yoon topp leen. Kon sëñ Maxtaar, maa ngi lay dëgëral ci pas-pas boobu, xamal na ñun ñëpp ñoo ko bokk. Lu këyit wu mën a yor daal, armée sëriñ bii moom kuñ fiy dugal ci lu leer lañ fi dugale.
Ngir sàmm war mooy sëriñ bi. Loolu laa ne woon naa ko wax.
Xanaa laataa ñuy yëkkati jotaay bi rek, nga fàttali ñu sanction yi, muy daan yoo xamante ni xëy na mën naa dal ci ñoo xamante ni dem nañ defee nu leen neex wala jàpp ne ñoom mën nañ di dencee nu leen neex daal.
Waaw, maanaam koo xam daal suul nga te amoo kayit, ndax boo jàpp nañ ne boo amee kayit mucc dana am, ndax war ngaa jaar nga fa nga war a jaar ba suul. Ki suul it ci kaw kayit ak ay preuve yi mu am, wax nañ ko, certificat médical, chef de village ak i enquête boppam, kooku it daanaka dañ ko déchargé parce que ci ay preuve yu leer la suule. Waaye da li nit matut, pexe yi bari na, ñu dëng ñi bari nañ, ndax nit mën nañ ko empoisonné te feeñut ci jëmm ji ab diir, ñu suul ko, ñu dem ba xam ko. Léegi nag yoon it loolu dinaa ci dugg tuuti. Dafa am lu ñuy wax intention. Maanaam daan boo gis ci yoon, maanaam jëf ju ñu war a daan ju ne, dafa am lu ñuy wax élément légal, matériel ak moral. Maanaam day fekk d'abord yoon ne lii ku ko def ñu daan la, mooy loi da koy prévoir. Waaye day doon jëf joo xam ne nii maanaam faaw mu mel nii mel nii door a sol mbubb muñ koy daane. Waaye day fekk nag nit ki ko doon def am pas-pasu jalgati, maanaam tayeef, mi ngi mel ne dof kenn du ko topp.
Yéene daal, yéene.
Waaw, yéene, maanaam ne daal li mu doon def xamoo, maanaam moo ci jublu woon, maanaam def jëf ji nga xam ne ak ndëngte la. Léegi nag ñun dañuy xool ñett yooyu yëpp, ndax élément légal bi mën na am, élément matériel bi am, waaye intention bi amul. Bu boobaa infraction bi dajewut, kon dañ koy mën a bàyyi. Kon rëcc yi maanaam woyof mën na am, ndax nit mën naa suul te fekk pas-pas ba ak yéene ji du woon jalgati wala sànq.
Dëgg la.
Waaye nag ku dajale yi ma wax, ma ñëw ci suñ kaa bi, dañ ne suul dana am, waaye ku suul jaaral fii, amal fii. Ah, nit ki tay ko, jaaru fa, toppatoowu ko, bëtt ndigal ci tayeef, ci fiitam. Bu boobaa maanaam am na benn article bu ñuy wax article 352 boo xam ne nii maanaam li ñuy wax code pénal, maanaam lépp loo xam ne ci wàllu sanction moo ci dox, maanaam mooy dal ci kawam. Loola nag wax naa ko keroog ci réunion bi. Bu dee fi ñu dëkk, wax dëgg Yàlla kenn ñaanu ko, dañuy ñaan daal Yàlla defal ñu sutura, defal ñu jàmm, nii ñu ànd di liggéey sëriñ bi.
Amiin.
Ah, Yàlla defal ñu ci ndam, defal ko ci sëñ Muntaxa, defal ko ci mbokki boppam yi mbokkal dëkk bi, defal ko ci taalibe yëpp. Moo tax nañu rafet njort bu baax ni ñun ñi yor wàllu yoon ay taalibe lañ yu jàng suñu diine, judd ci yoon wi, màgg ci, fas yéene cee faatu, te sàkku lu ngërëmu sëriñ bi. Xam-xam bi ñu jàngee it di ko liggéeyal réewum Sénégal, am tawfeex it di ko jariñoo ci gox bi ñuy wax Touba te bokk fi. Lépp rek dañuy bëgg lépp dëppoo ba si réew mi am ci ndam. Fi may mujjee mooy li sëñ Maxtaar wax léegi. Yàgg naa ko wax ci ay réunion ni Sëriñ Touba nekkee modèle ci fépp ak ci lépp ci lu baax nag laa wax. Noonu la waa këram ak i ñooñam war ko nekkee, waaye noonu la dëkkam bi war ko nekkee. Ba sëñ Maxtaar ne keroog réunion ba Touba lañ jël def ko ci kaw, ndax gis nañ ne dafa jiitu ci lépp. Jiitu googu nag ak sag boobu ñun ñëpp ñoo ci war a góorgóorlu mu am. Te it ñun incha allah fas yéene nañ nuñ ci mën a bàyyi suñu waar ñu bàyyi ko ci, di gën a ubbiwaat suñu loxo ci waa xidma, ndax sëriñ bee ñu boole woon, sëñ Abdou Lahad, nga xam ne wax dëgg Yàlla déggoon nañ ci lu bari, duñu umpante ci lu bari. Kon ñu ngi koy santaat, di santaat waa daayira bi, di santaat kilifa yëpp.
Jërëjëf.
Di wax jërëjëf.
Jërëjëf président Cheikh Niane ci kàddu yu am solo yi nga xam ne yëkkati na waat na ko leeral rek lépp loo xam ne moo jëm ci ponk bi nga xam ne moom lañ doon waxtaanee booba léegi, mu jëm ci ni nga xam ne noonu lañ war a dencee ñi nga xam ne dañu fee bàyyi ko wuy ji suñu borom. Yaakaar naa li ñu fi wax yëpp leer na leeraay goo xamante ni képp ku ci jaar rek mën ngaa bañ a juum. Yaakaar naa boo ko déggee te defoo ko, boo boobaa am na loo xamante ni mën na la caa fekk, waaye boo ko jëfee it mën ngaa mucc ci loolee. Kon sëñ Abdou Lahad Bousso, mu mel ni sànq am na benn question bu président xawoon na sànniwaale mu jëm ci Xam naa nga ñëw ci rek laata ngay ramasser ak jàngat boo xam ne da nga koy def ci jotaay bi, ak looy ñaaxaat ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan, nga xam ne dañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax, nga xam ne liggéey bi ngeen def ñoom lañ ngeen koy defal, ndax bëgg rek képp ku ñëw jaar ci yoon wi nga xam ne fa nga war a jaar ba li nga bëgg nga mën koo am.
Jërëjëf Sëñ Fallou. Xam naa président moom daf may jabaxal bëgg ma dugal ci kii, waaye dama koy bàyyi ak sama rak sëñ Mourtala mi nga xam ne moom ñooy liggéey. Moom xaadi moom faqih la. Waaw, xam naa bu dee xale bi nga xam ne dafa juddu te bind bi mat, dañoo wax ne dañ koy denc ci, dafa am ay woote. Dañoo wax ne bu bind bi xasee mat dañ ko war a yóbbu ci ay armeel. Am na nag ci biir ñoo xam ne daganal nañ ñu denc ko ci kër. Waaye bu dee ñun ci masab bi nga xam ne ci lañ nekk, muy masab Malik, ci Seex Xalil, ci sa niñ ko waxee ca sarx bi, dañoo wax ne dañoo sib ñuy jël xale yooyu di ko denc ci biir kër. Kon loolu ci biir masab Malik moom dañ ko fiy tere, te rek ci bel nga wax ne bëgguñu ñuy jël ko xale bi nga xam ne dafa faatu di ko denc ci kër, nañ ko denc ci ay armeel. Bu fekkente ne dafa juddu, mooy li ñuy wax avorté, mooy nit koo xam ne dafa juddu te indaaliwul bakkan. Bu ñëwee dañ koy denc fa ñuy denc. Wax nañ am nañoo àgg sax ci ne bu fekkente ne cër ya mat na, lépp mat, dañ koy defal li ñuy defal ñëpp. Am ñu ne juddu comme judduwaalewul bakkan, jërul ñu di ko defal li ñuy defal ñëpp, waaye dañ koy denc nag ca armeel. Waaye denc gi ci biir kër moom daanañ ko def, des na koy am na ñu koy def itam, am na ñu ko daganal. Daganal nag bokkut ak waral. Dagan mooy luñ mën a def, mën a bàyyi. Atte dafa am muy atte, xam naa ne dafa am loo xam ne dafa war, am loo xam ne dañ ko sopp, am loo xam ne dafa dagan rek. Li war moom boo ko defee, boo ko defut daa ay daan dala cay fekk. Li nga xam ne dañ ko sopp mooy lii kat mën naa bañ am, waaye bu amee moo gën. Lu dagan nag mooy loo xam ne nangu na def, nangu na bàyyi. Même ñi nga xam ne dañ ko maye, ci dagan lañ ko yóbbu, mooy nangu na def, nangu na bàyyi. Waaye nag bu dee ci masab Malik moom dañoo wax ne dañoo sib ñu di ko def ci biir kër. Ñun nag ci masab Malik la ñuy atte woo. Xëy na nag aada andi woon na ko. Maanaam ci biir Malikiya xëy na am ci ñu ko ci daganal. Waaye bu boobaa ci dagan dong lay jëm. Kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ mënoon a tontu ci laaj boobu.
Macha Allah. Waaw, xam naa nga ñëwaat rek ci yan kàddu ngay yëkkati mu jëm ci soññee ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy teelu ci li nga xam ne moom lañ doon waxtaanee, ñu xam bu baax ne lii ñuy def ñoom lañ koy defal lépp rek ngir leeral leen ñu xam yoon yi nga xam ne ci lañ war a mën a jaar ba denc ñi nga xam ne dañu fay bàyyi ko.
Waaw, foofu de damay fàttali sama bopp, di fàttali samay bokk yi nga xam ne ñoom lañ seqal ne jamono dafa soppiku te léegi wax ji dafa bari. Waxukaay yi itam bari. Foo nit ñi di fa tasaare ay mbir, di tasaare ay xabaar yoo xam ne yii yu wér la, yii yu wérut la. Tax na kenn ku nekk war nay moytandiku bu baax a baax a baax a baax.
Dëgg la.
Danaa joxe benn misaal. Fii ci morgue bii ci jumaa ji, waxtaan ngi nii dima seere, waxtu wu nekk sonal nañ ñu fi ci ay mbir yoo xamante ne bii yu mel nii lay doon la daan doon. Ku ne da nga ko daan jël. Am na fi bés boo xam ne suñu ñi fi nekk ñëpp police lañ yandu, ñu di leen enquête. Ndax lan? Andi nañ fi ak nit, def nañ ko ci chambre froide bi, génne nañ ko, nee nañ dagg na lu nañ wax ko ca, dañoo dagg cërim yóbbu, dañoo def nangam yóbbu, dañoo def li télévision bi, yaakaar naa ñu bari gis nañ ko ci ay réseaux sociaux yi ak yu mel noonu. Dal nañu fi ay yooni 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 yoon, te Yàlla xam na ne bañ ko toppee ba egg ba ca fin ba, loolu lépp dara amu ci. Loolu yóbbee nañu li président ñaan di wax léegi, dem nañ ba dañoo mujj wut ay caméra de surveillance def ko ci morgue bi, te mënoon naa ñàkk. Mënoon naa ñàkk, waaye jamono moo fi toll ak nit ñi seen esprit toll foofu. Nga xam ne guddi ak bëccëg bu lëndëmoon ba kër yi itam, bu courant coupé woon itam, moom day gis. Nga xam ne yu mel noonu soo amati bu dikkee da ngay gis. Waaye bi boobu amee itam, teewul léeg-léeg nga denc nit ci morgue bi, génn fekk yaram wi dagg wala mu nangam. Yooyu nag dafa am yu koy expliquer. Ñaari yëf mën na koo expliquer. Benn bi mooy Nit ki bu fekkente ne dafa ragal am ndox ci bi muy dund. Loolu laay joxe misaal. Bu faatoo man ko mën naa faatu ba noppi bañ tëra ko, buñ ko sottee ndox day xëxët.
Yëngatu.
Ba da ngay jàpp ne kii dafa dekki. Ndax lu mel noonu mënut a am ci ko ragal sedd ba mu ëpp ñu dugal ko ci mu jekki-jekki def ko yëngatu mu dagg.
Dal fenn ci biir.
Ci parce que weñ gi dafa ñaw. Mu faatu mu Am na ñoo xam ne it seen yaram dafay wow.
dagg ko.
Day wow bu duggee ci glace day wow. Bu wooyee day teppi ko.
Day fett.
Day fett. Def ay fett fett, mën naa def ba dagg-dagg yu rëy. Yooyu yëpp da ciy am. Li prouvé loolu mooy biñ xasee def caméra de surveillance ak léegi koo ñëwati boo ja ba waxee bëggee indi lu mel noonu dañ lay nga toog ba nga ko fi indee. Ba ni mu jeexee. Kaset daw nga xool gis ne kenn duggaatu fa nga ko fa nga keroog ba nga ba waxtu ba nga ko ubbee ba bi nga ko ubbee kenn duggaatu fa. Bu boobaa koo koy jiiñ da ngay mujj wax naan xëy na ay janax ba dugg ak nangam ay defi léegi la indi yeneen teg yoo xam ne yu doy waar lay doon. Lu mel noonu nag dafa mën a am itam ci ab néew boo xam ne mën nañ ko indi. Léegi mbir mën naa am nit ki faatu, ne nañ ko denc. Keneen jóge fële koo xam ne mën naa joxe misaal sama mbokki sëñ daara yi ndax man ci laa bokk. Nit mën naa jël doomam yóbbu ko ci daara. Am na ci ay mbokkam ñoo xam ne d'accorduñ ci mu dem ci daara. Ñu mu siburu faatu, ñun ñëw denc ko. Ña d'accordutoon ci ne mu na dem ci daara dan ne boo demee xale bi dañ ko dóor wala dañ ko gaañ wala dañ ko nangam. Dem ci yoon porter plainte ne dañ ko denc ndax dañ ko kii mu teel a faatu nangam nangam. Su ko defee su fekkente ne amuñoon yenn renseignement yu leer ca bañ koy denc, yoo xam ne yu mën a weddi ne loolu mu waaj wax wala lim ñaaw njort am na ci, bu boobaa liñ doon bañ day am. Liñ doon bañ day am. Te loolu dama ko joxe misaal ci parce que ci ñoom laa bokk. Waaye mën naa am fenn fu bari. Moo tax buñ la waxee ne lii mooy tax a mucc ci lii, te loola nekkul lu jafe loo xam ne luñ munta lu munta am la. Waaye defal lu mel noonu. Defal lu mel noonu. Te lii kat yaakaar naa yomb na te mën naa protéger kiy denc, kiy denc ak kiy denc lu mën a protéger it ña fa nekk te nga xam ne ñoom ñooy joxe ñooy saytu barab ya. Mbir nag bu fekkente ne sa kaso da cee nekk yow miy denc lu di kilifa gi nga xam ne yaa joxe digal muy denc, kaso ki ñëw di denc ci nekk taxaw ci, kaso ki koy may fu mu ko denc nekk ci. Wax dëgg Yàlla loo yàkkamti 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 war ngaa mën a fexe ba teggil ko sa bopp, teggil ko sa ñaari bokk yooyu nga xam ne ñoom nga ko seqal. Kon nag mbir mi du lu metti, du lu jafe, du dara lu dul bëgg ak leer, bëgg lu yomb ci nit ñi, bëggit ëllëg dara bañ cee toppaat ki ko def. Yàlla nag xam yooyu yëpp mën naa am ba noppi ay toppaat am ci. Ndax nit ñi léegi ñoo toll foofu, bàyyeetuñ dara lu xew lu nekk, kenn ku nekk day bëgg xam-xamu boppam. Indi ca nangam ba dana ko jaral def lu ne ngir loola am. Te yoon it nag ñoom boo leen si siiree ne leen nangam dafa am, seen sañ-sañ mooy ñu toppi ndax loola lu wér la wala du lu wér. Loolu lu mu nekkul lu mën a ñàkk. Soo dikkee ne nangam am na te nangam joojee ñu ay nit seq ko, kenn ca ñoom dikk ne leen nangam am na, faaw dañuy xooli ñoom ba xam loola am na wala amut. Xool googee nag bokk na ci li leen koy jàppandal, mooy lii bokk na ci liy jàppandal loola ba nga xam ne ki nga xam ne Yàlla sutura, Yàlla def nañu suturaal ko moom. Sutura soosa du xawi ko. Te denc ab jullit ba noppi sulliwaat ko ci condition yi dañuy dem seeti rek ba xam lu ko rey. Wax dëgg nekkul sutura ci ab jullit. Kooku ko mën a teggil nag, wax dëgg Yàlla teggil ko ko mooy la gën. Soo amee ak ñaaw njort, jaarale ko fi nga koy jaarale. Ñaaw njort firiwul ne li nga ñaaw njort day am. Dafa am. Mënees na fee indi am nit ñu gis ci moom ab gaañu gaañu boo xam ne bu bees la. Mën na am gaañu gaañu booba gaañu woon na ko te faatu ko. Buñ ko xoolee te nga xam ne gaañu gaañu boobu faatu ko, waaye dafa daa daje rek ak bi mu daataa wér mu faatu. Ñu denc ko ci jamono ñooy. Su fekkente ne gaañu gaañu boobu nag ca la sabab moo faatu, ñu xool lu ko gaañ. Ndax dafa doon gaañu gaañu boo xam ne du tayeef, moom moo gaañu ci moo gaañu te teyu ko, wala ndax dañ koo gaañ.
Wala ndax ki ko gaañ da ko tey, ndax ki ko gaañ teyu ko. Comme ni mu ko waxee woon léegi, jublu ko la ñuy xool. Loolu nag yoon a koy seet.
Dëgg la.
Waaye du ñun ñoo koy seet. Ñun dal lañ ca am mooy bu accès des na ko xool ni ko sëñ Maxtaar waxe woon léegi, ña fa nekk danañ ko xool, saytu ko, saytu ba ca war. Buñ ca gisee luñ wóoluwut nag, wax dëgg Yàlla dañ koy jox ña seen xam-xam màcc jëm ci loolu ak ñi nga xam ne ñoom la ko yoon jox, ñu dem saytu ko ba xam lu ca ne. Waaye ñun nag président waxoon na ko léegi, laa tulqu aydikum bi aydikum ila tahluka. Duñ jël suñu bopp rek di ko tayle ci loo xam ne luñ xam la. Kon loolu mooy li nga xam ne rek moom laa bëggoon a tënkee. Di ñaan suñu borom mi nga xam ne mooy maye, mu may defal ñu jàmm. Lii ñuy wax itam ñu déggee ko niñ ko waxee rek, dégg ko itam ni nga xam ne noonu lañ ci jublu, noonu lañ ci jublu. Ak ni li nga xam ne itam moom la ci sëriñ bëgg mooy ñëpp déggoo te déggoog te dëppoo ak yoon. Ñëpp déggoo te dëppoo ak yoon. Loolu mooy bëgg-bëggub sëriñ bi. Moom la santoon président bi, moom la santoon monsieur le maire, moom la ñu santoon itam. Loolu it ci tànk yooyu rek ci la ñuy dox. Waaye président nag ak maire ñoom itam def nañ ci lu am solo, te mooy yombalal ko ñi nga xam ne ñooy ñëw ba kenn du ci sonn. Ki ñëw ba egsi Beqe war a wàññikuwaat demaat ca buntu Mbàkke fa maire ba nekk diwti kayit, xëy na metti na. Loolu moo tax ñoom déggoo ci andi fii benn officier boo xam ne day yor délégation maire, signature maire ca barab ba, maanaam ko agsi boo dëppoo ak yoon mu mën laa defaral kayit. Waaye nag soo dikkee moom it nag mu am lënt ci li nga andi, wax dëgg Yàlla moom it li may waxoon léegi ci ñu bañal ko suñu bopp, moom it mu lay bañal boppam, mu tay la boppam ci néew boo xam ne xamu ko, xamutum jóge, xamuti bokkam, wala xam na ko sax waaye Am na lu ci lënt.
am lu ci lënt.
Te loola mën na ko indil jafe-jafe. Moom it wax dëgg Yàlla day dawal boppam, dawale boppam jafe-jafe boobu. Loolu daal ne ko ñëpp xamee noonu. Ñu sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Jërëjëf.
Di balu xàq ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf sëriñ Abdou Lahad Bousso Makhtar, jërëjëf président Cheikh Niane, jërëjëf sëriñ Makhtar Kane ci jotaay bu am solo bi nga xam ne moom lañ àndoon, muy plateau bi spécial, ñu doon waxtaanee ponk bu am solo mu jëm rek ci ni nga xam ne noonu la ñuy dencee ñi nga xam ne ñoom ñoo fi bàyyi ko wujj suñu borom, ni nga xam ne noonu la ko charte réew mi di Sénégal gi ñu nekk tënkee. Waaye nag mu nekk lool dañ ciy liggéey ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yor ci dëkk bu sell bi nga xam ne moom moo di Touba, di waa daayira Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne ñoom ñooy saytu lu ni mel ci armeel yi nga xam ne moom moo di Baqiya, nga xam ne ñoom ñu ngi ciy liggéey ak kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo yor fànn googu, muy waa commune bi, nga xam ne genn réeroo du am ci fànn googu. Ñu ngi doxal li nga xam ne moom la yoonu Sénégal wax, waaye it ñu sàmmante li nga xam ne moom la charia wax ci fànn googu, nga xam ne lépp rek ñu ngi ko ànd teg ko ci yoon, nga xam ne képp ku fa ñëw boo jaaree ci yoon la nga bëgg da nga ko mën a am, waaye bu jaarul ci yoon it dañ koy jaarale fa nga xam ne fa la war a jaar ba mbir mi mën a sotti, nga mën a denc ki nga xam ne moom nga war a denc. Ñi am mbégte lool di leen santaat ci ànd gi ngeen àndoon na ko ñun ci MK TV di Muxaddamatul Xidma TV ak GMT TV Grande Mosquée bu Touba, ci biir réew mi ak ci bitim réew. Ñu santaat leen bu baax a baax, sant mboolem ñi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon ci équipe technique bi ci njiital Serigne Djili Bousso ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndaloon liggéey bi. Ñu dig leen daje incha Allah ci yeneen i plateau fii ci Touba Mbacké. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.